Marhaba.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant lu bare bare, di amaat mbégte, ndax woykat bi dafay woy sànq ana awwalu naasi maxrajan. Yonent bi nee na bu àllaaxira man may njëkk génn, man may njëkk dekki. Waaye xam nga lan moo ci doy waar?
Ay maxrujan.
Waaw, nee na mooy njëkk dekki yowmal qiyaam. Waaye xam nga lan moo ci doy waar? Sànq maa ngi lay nettali histoire Firawna ci jamonoy Moussa. Yonente bi nee na bu dekkee ba pare dafay gestu gis yonente Yàlla Moussa jafandu ci aras. Léegi borom xam-xam yi ne yonente bi ak yonente Yàlla Moussa kan moo njëkk a dekki? Waaye nag yonente bee njëkk a dekki.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Moussa moo ci topp. Nee na dama dekki, bi ma gestoo dama gis Moussa jafandu ci aras. Moo tax Alquran presque genn wàll gi yëpp Yàlla daf ciy nettali histoire yonente Yàlla Moussa ak Firawna. Parce que lu doyoon waar la, dañu niroo ñoom ñaar dund. Waaye su may wax ci yonente bi
sallallahu alayhi wa sallam,
damay wax rek li Alquran wax ci moom. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik.
Wallaay.
Kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wa sawirhum fil amr. Waaye fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allah. Yàlla daf ko ne boo dëgëroon xol, boo nekkoon nit ku bon, nit ku bëri sikk, jullit ñi, yonente bi 23 ans la dox mission bi.
Wallaay.
11 ans yi wala 12 ans yi mu def Màkk, tar-tar la, ñuy rey ñi ko gëm, di toroxal ñi ko gëm.
Wallaay.
Amul benn atte bu wàcc, kenn julliwul, kenn woorul ci 12 ans yooyu. 11 ans yi la def Madina.
Jafandu leen si moom. Jafandu leen si moom. Jafandu leen si moom.
Ci 11 ans yooyu mu def Madina, lépp lu muy taxaw, nit ñi mu defar yëpp ci la leen defar. Mu ngi leen defare fan? Bi ñu xoolee ki gën a siiw ci àddina bi, ñi nga xam ne ñi dul jullit sa ñoo ko def, ki gën a siiw ci àddina, dundam ëpp njariñ, muy Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam.
Wadda, wadda mi, fii galle ma peemi. Fii galle ma peemi. Fii galle ma peemi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wanni junngo, wanni junngo, wanni junngo.
Fii galle ma peemi.
Haal, haal Mustafa, haal, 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 haal.
Al Mustafa.
Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi bi muy nekk Madina, nit ñooñu mu defar, àddina boobu mu defar, jàkkam ji ñu ngi ko defare woon ci ku tàndar. Buy taw fi muy teg jiwoon da doon tooy. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wanni, wanni, wanni,
Yàlla ne ko boo nekkoon ku bon, ku bëri sikk, jullit ñi duñu nekk sa wet. Kon nang leen baal erreur yi nga xam ne ñiy ñëw ci yow moom la ñuy def. Parce que boo xoolee yonente bi dafay dox ba mu yàgg, benn arab poñe ko ci digg mbedd mi. Yow Muhammad, jox ma li la Yàlla jox.
Jox ña la bañ.
Benn saxaaba nee na dama ñëw julli ci fajar ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xaw a tardé, boobu dafay door a tuub. Ndeysaan, bi ma xawee tardé, ma dugg si rek, am ku tisooli, ma ne ko yarhamukallah. Ma gis jullit ñëpp di tàppante nii pour ma noppi. Ma ne au lieu ma yem foofu, ma ne leen lan ngeen may xoole, mu leen julli seen julli rek ci biir julli ji. Ba mu yàgg gars yi insisté, nee na ma noppi. Mais li may julli yëpp maa ngi xalaat ne tey laay dee. Su ma paree yonente bi dina ma wax loo xam ne tey laay dee.
Sallallahu.
Nee na bi mu paree, xam nga lan la def? Dafa gestu laaj mbooloo mi, ani ki doon wax.
Bàyyi la waale oustaz bañ kii.
Ma ne ko maa ngi nii, parce que saxaaba yi tamit kenn du def dara di ko nëbb. Man maa ngi nii. Mu ne yonente bi ne ma sunu julli gi Alquran lañ ciy jàng, dañ ciy sàbbal Yàlla, dañ ciy tudd Yàlla. Waxatuma leneen, nee na mësuma gis ku gën a rafet yonente bi ci. Toog nañu ba mu yàgg, benn kaw kawu arab jóge ci àll ba, xam nga yonente bi jàkkam amuloon batterie buntu.
sallallahu alayhi wa sallam
Kaw kawu arab bi, bi mu duggee ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lu mu def? Dafa dem tuur ndox ci biir jàkka ji.
Allahu akbar.
Saw ci biir jàkka ji, ngeen baal ma ci kàddu bi. Ñëpp jóg di ko wuti. Yonente bi ne da'uhu, bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko mu saw ba pare. Yonente bi ne sabbu ala bawlil a'rabil ma. Ndox fi mu saw, sotti leen ci ndox.
Jottu, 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 haal Mustafa.
Fii galle ma peemi, fii galle ma peemi, fii galle ma
Fi mu saw, sotti leen ci ndox, ñu sotti ci ndox. Arab boobu, arab yi boobu la tuub dugg ci lislaam. Xam nga lu tax mu ne bàyyi leen ko?
Bu fekkoon ci digg sawam lañ ko gaa yi attaqué, day daw di saw jàkka ji yëpp, kenn du xam fi taq fi taqul. Mais xoolal façon jàngalin boobu. Waaye dafa yaatu, du ma wax ci moom, ndax damay bañ liy dal borom xam-xam yu bari di dal ñenn ñi, ñu dal ci. Ndax Sénégal souvent bu ñuy waxtaan, dañuy wax yoo xam ne daaw moom la ñu waxoon, daaw jéeg moom la ñu waxoon. Ndeysaan, maa ngi koy wax sa benn xarit. Ma ne coronavirus, dañu andi vaccin bi. Vaccin bi ñu andi ko mu dal ci weeru koor. Ñu bëri di laaj ndax ku woor day vacciné wu vaccin coronavirus. Ma déglu rajo yëpp, dégguma benn borom xam-xam bu ci wax. Muy lu ruslu.
Way.
Et pourtant lu nit ñi waroon xam la, lu ñu waroon waxtaane la, ndax ku woor war nga mën a vacciné wu vaccin coronavirus. Ñu bëri seetlu ko. Waaye ndeysaan, bi ma ko soxna si laajee démb, ma ne ko lépp loo xam ne mënul jël palaasu lekk ak naan dafay dagan, mun nañ ko def ci biir woor koor. Bépp vaccin boo xam ne jëlul palaasu lekk ak naan, mun nañ ko def. Événement yi fi xewoon fan yi passé, li ci ëpp importance mooy mbiru soxna soosu ak Ousmane Sonko. Bi ma dégloo moom mu wax, waa ji ci boppam dafa ne dem naa fa, waaye dama laaj sama ustaas, mu ne ma ndax dagan na. Ma déglu rajo yu bari, dégguma benn ustaas wax ci. Pourtant problème bi ci yoon problème mu xam-xam la, problème mu l'islam la. Ndax est-ce que xam nañu ndax dagan na ba léegi? Amul benn ustaas bu ci wax.
Wallaay.
Lu tax?
Woni Ceerno waay.
Mais toujours, aqimu salaa wa atu zaka, taxawal leen ak julli, joxe leen azaka. Déedéet, loolu du débat bi. Nit ñi nañ leen woo selon li ñu tolloon. May génn foofu, dama leen di nettali benn histoire boo xam ne dafa am ci jamono ji nga xam ne du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñi mu defar ñooñu nga xam ne nit lañu comme yow, li la war war leen. Xam nga yonent bi sax mën nañu ne Yàllaa ko yar, yaral ko boppam, mais ki nga xam ne comme yow, muy Abu Zarrin al-Ghifari. Mu am ci jamonoy Omar ibn al-Khattab, muy histoire bu doy waar, ndax histoire bi li tax mu neex ma, dafa am ñetti génération yu bokk ci biir histoire bi. Dañu toog jamonoy Omar ibn al-Khattab ba mu yàgg, ñaari xale yu góor.
Cey Omzo.
Di bëmax, Omar laa wax.
Omar.
Di bëmax benn waay, di ko andi ci kanamu Omar ibn al-Khattab. Kii poñe fii, kii poñe fii. Omar ne lii lu mu doon? Lii nii lu mu doon? Lan la, lu xew? Xale yu góor yi ne ko Omar, kii dafa rey sunu pap. Omar ne rey seen pap? Mu ne ñu ne waaw. Omar ne waa ji, ndax li xale yu góor yi wax dëgg la? Waa ji ne ko waaw, man dama rey seen pap. Omar ne ko lu xew bi nga rey ko? Mu ne dafa jël gëléemam yi dugal ko sama tool.
Allah.
Ma ne ko génneel gëléem yi, mu bañ. Ma koy sànni xeer bi dal ci bopp bi, mu dee. Omar ne ko ndax xam nga lan mooy àtte Yàlla ci yow? Mu ne ko xaw ma ko de. Mu ne ko àtte Yàlla mooy ñu rey la ndax da nga rey nit. Waa ji ne ah Omar, dama bëgg rek nga may ma benn fan, ndax fi ma jógee dafa sori. Sama doom laa fa bàyyi, ñaari xale yu ndaw ak sama soxna. Bàyyi naa leen, ñu ngi mel ne picc, yoruñu lu ñu lekk, yoruñu lu ñu naan. Ma demoon sàmmi, ndogal dab ma, ma xam ne àtte Yàlla war na ma dal, ma war a dem ci ñoom wax leen ne àtte Yàlla day dal sama kaw. Su ko defee dinaa ñëw nga def àtte Yàlla sama kaw. Xel xelaatul nit naan Omar ibnul Xataab, ku xam Omar baal ko, bàyyi ko, déedéet. Kenn ñi amul benn jullit bu am fitu ñaan Omar ibnul Xataab intervention.
Benn mbindeef.
Nit amul kii.
Benn mbindeef.
Omar mbir mi tiis ko trop. Omar ne ko lu tax ma lay bàyyi? Parce que kenn xamu la fi. Kenn xamu la fi. Ku la mën a garanti su ma la bàyyee ñii seen deretu papa day niin. Te man maa ko war a àtte bu yowmal xiyaamee, Yàlla daf ma koy laaj. Omar gestu ne mbooloo mi, kii kan moo ko mën a garanti? Mbooloo yëpp xoolante. Waaye kenn ci ñi yonante bi yar muy Abu Zarrin al-Ghifari. Abu Zarrin moomu dafa teel a dugg ci lislaam. Xam nga lan moo doon liggéeyam?
Lu doon liggéey?
Abu Zarrin agresseur la woon. Da doon dogaale nit ñi. Waaye teel na dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asamaan tiimul, suuf yenuwul ku gën a wóor Abu Zarrin. Waaw, mais kii boo taxawee war a garanti deret ci kanamu Umar ak mage be nga xam ne yaram yëpp ngi bi jaaw. Omar xool ko am tuuti set, parce que Abu Zarrin xam na ne waa ji bu ñëwul daf koy rey.
Omar ne ko Abu Zarin, lii dee la de. Mu ne ko dee la, lu tax ngay garanti waa ji? Mu ne ko dama xam ne nit ku baax la, jullit la. Omar ne ko danga ko xam? Mu ne ko wallahi xaw ma ko, tey laa koy door a gis. Omar ne ko kon baax na, ne waa ji demal. May benn fan nga ma ñaan, may naa la ñetti fan, ñetti fan, bëccëg ak guddeem. Waa ji dem. Bi waa ji demee ñetteelu fan ba nga xam ne timis jant bi buy soo dañuy rey Abu Zarin bu waa ji ñëwul. Ñu toog ba jant baa ngi waaj a soo. Omar ne woote leen ñëpp, ñu woo ñëpp, ñu ñëw toog. Ñaari xale yi ñëw toog.
La ilaha illallah.
Gisuñu waa ji, gisaguñu waa ji. Abu Zarin da ngay gestu jant bi rek. Omar des fois mu xool Abu Zarin xam ne kii la yonente bi doon wax ne moo gën a wóor ci kaw suuf. Waa ji bu ñëwul ma war a teg àtte Yàlla ci kawam. Jékki-jékki ñu seen waa ji di dawal fasam, di daw lu bari. Avant jant bi soo, waa ji yegg si na kanam Omar sukk. Omar ne Allahu akbar, jullit yëpp ne Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Omar ne waa ji, lan moo tax nga ñëw? Mu ne ko njaboot gi day ñu nga fa, bàyyi naa leen fa, ñu ngi mel na ay picc. Ñu nga fa, wax naa leen ne nag àtte Yàlla moo ma tax. Omar ne ko lu tax nga ñëw? Boo ñëwul woon kenn du la xam. Mu ne man dama bañ ñu ne waxanteeg sa nawle def ko jeex na ci xeetu Muhammad, te man maa ko waral. Moo tax bi ma waxanteeg sama nawle par la force dama koy def. Waa koo kay ñu xool ndax loolu jikko jooju mu ngi si ñun ba léegi.
Gasi waay. Ah.
Jikko jooju amatul. Omar xool Abu Zarin ne ko Abu Zarin, loo wax? Abu Zarin ne ko dama bañ ñu ne dimbali sa mbokku jullit bu nekkee ci njàqare jeex na ci àddina te man maa ko waral. Te waa ji kon li Abu Zarin waxoon ku dëgg la, waa ji ku gëm Yàlla la. Moo tax gëm Yàlla ñu bëri dañ naan xol bi rek a takku, déedéet, dañuy wax rek bu nekkee ci xol rek feeñ ci biti.
Wallaay.
Abu Zarin dafa xool waa ji rek xam ne ku gëm, waa ji dafa wax rek moo xam ne ku gëm Yàlla la.
Est-ce que
Abu Zarin ne ko dama bañ ñu ne dimbali sa mbokku jullit jeex na ci àddina te man maa ko waral. Loolu moo taxoon ma jël ko garanti. Ndeysaan Omar gestu xool ñaari xale yi seen rongoñ di wàcc.
Wallaay.
Mu ne xale yi lu ngeen wax? Xale yi ne baal nañ ko sunu deretu baay.
Ay.
Ndax ñun tamit dañu bañ ñu ne bale jeex na ci àddina te ñun ñoo ko waral. Omar ne Allahu akbar, xale yi ne Allahu akbar, góor gi ne Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mas bii la yonente bi defar. Ba tax na guddi gi mënuñu jeexal lépp.
Wallaay.
Dañuy doyloo loolu rek. Ñu xam ne histoire yi ñu fi wax yëpp njàngat yu bëree bëree mu ngi ci. Mënoon na ëpp noonu, waaye dañu lay jox bàyyi di Su ko defee nga doxal ak sa équipe, incha Allah.
Wallaay. Yaakaar naa ne xol yi gën a tinaa féex. Waaye damaa bëgg fii di riir si yonente bi rek. Na ñëpp aaw. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi. Yéen ñëpp waay ñu dem. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi. Papa demal.
Ehe yonen be.
Li ma leer ku mu leer nga jàpp
Way wi de daa rëy ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi.
Ay celeen, ay celeen waay.
Absantu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën si yonent yi.
Ndeysaan, ay waay.
Ana soppe yonente bi.
Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla may dooley poos.
Lay.
Ndax xale yi li ngeen fi joxe yépp yéen a ko liggéey. Ndax yonent bi lamba daj joxe yokk. Ndax lii yéen a ko ñaanoon. Amul lu guddug Seydina Muhammad. Si li ñuy yëngoo, si li ñuy profité. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal. Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi, gën a dëgëral taxawaay bi. Waaye dañ nekk si ëttub cosaan, ëttub patriote, ëttub patrimoine, muy Thiawène.
Tigi.
Ñu leen di sant di leen gërëm.
Ndax tout le temps, chaque jour ñu ngi fi, mayu ñu leen ngeen nelaw di leen tànqal. Yàlla fi Yàlla gën a wàcce jàmm.
Amiin.
Yàlla leen Yàlla taxaw. Ñii nekkoon si kër gi te génn àddina, Yàlla suufee seen kaw.
Amiin.
Yàlla leen rëccu leen doon def si àddina. Ku fi wopp, Yàlla fëgg sa bopp. Waaye ñii caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla taxaw bañ génn. Ndax jamono bi am na ñoo xamante ne mënuñu seen bopp dara, luñ def dañ leen ko def loo. Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delloo seen njaboot. Yàlla na Yàlla xiir si lu baax. Yàlla mi borom sàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam. Yàlla nañu Yàlla defar suñu àddina, suñu àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla defar liñ bëgg yépp. Yàlla nañu Yàlla may tamit doole poos jigéen ñi tamit, Yàlla leen Yàlla may doole poset. Xale ku siy jàng na nga góorgóorlu bu baax, ngeen jàng bu baax, ndax yaay yeex bàyyi sonn nañ si fay école, ngeen góorgóorlu. Yàlla nañu Yàlla may doole yi biir. Waaw, acca ñu jàppaat foofu. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi. Papa ñëwal. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi, ñëwal.
Bismillahi, ma tàmbalee di way géeru géer ñe Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.